Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen bu baax a baax, gërëm leen, di wéy di kontaan ci ni ngeen di àndee ak programme yu rajo Futurs Médias, di béggit ci ni ngeen taamoo émission bii di Xalass, moo di suñu journal fait divers fii ci RFM. Lundi ba vendredi, ni ma koy waxee, ay xew-xewi jamono lu ñu indi di ci waxtaan ak yéen. Jaajëfal Abdou Thiam mi nekk ci technique bi, sant ko bu baax. Xalass ma ci ànd ak sama waa ji, l'homme terrible, ni ko Malal di wooy log bomb, muy lay phonique. Lay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yeeg mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, di ziar Abdou Thiam ci aljuma ji, di wax juma mubarak. Mais xaw ma woon ne Ndiaye affaire yi nii lay demee.
Mu ci nan noonu.
Ni bi nga ma jox nii, niñ ko nirolee nii.
Ah, ajuma dañ ko war a kii rek. Ko ajuma moom, xam nga day bés bu am solo.
Waa kër gi dañ ne ma yéex ngaa bokk xalaas de.
Ah waaw, yéex ngaa bokk xalaas, loolu moom wér na, yéex ngaa bokk xalaas.
Mais ziar naa la, Ndiaye.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi, aha, vas-y.
Waaw, ma da doon tey rek ci aljuma bi. Nga may ma am ñu ma nuyu rek, Ndiaye, parce que ñu ngi may bàyyi xel bu baax a baax. Muy maire ba nekk ba Cambérène, di sama yaay, di Kumba Aan, ma koy nuyu bu baax a baax, muy jàng sama rakk Cheikh ak tonton Babou Diouf nekk Kër Massar.
Ndeysaan.
Ñoom ñu ngi lay bëggee lu bëree bëri. Ñu ci bëri ñu ngi lay ziar di la bëggee, ak madame Diallo, ambassade France. Ndeke ñoom dañuy déglu xalaas.
Neel suñu yaay ji, soxna Anne.
Waaw.
Ne ko yaay ji ñoo ko bokk. Duñ la bàyyi mukk nga di ko jël di ñu bàyyi. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Nuyu partenaires yi également.
Waaw, partenaires yi.
Voilà, di ñaan Yàlla sunu borom ñoom it wéral leen, guddal seen fan, di leen di bég nag ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Suñu ko waxee, xel dafay dem ci téléphone portable bi nga xam ne moo lëmbee réew mi de décembre ba ni may waxee ak yéen. Daanaka moom la Sénégal yi jëlanteel, muy téléphone portable Events Hello 6 beeg Hello 5 bi wala S3 bi soog a ñëw. Optique Vision Plus Sénégal également, ñu leen di jaajëfal, borom lunette yu baax yi te garantie. Jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Di gërëm it beneen partenaire muy lait de, muy gamme Doudoune, nga xam ne dafa am lait de bébé Doudoune, am savon lavant, di loo xam ne dama koy conseiller ñi yor ay bébé, ndax gamme la bu baax ci powu bébé. Ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, di leen jaajëfal. Àjjuma nag, ni ñu koy defee, confidence la ñuy indi.
Confidence.
Confidence mënees na ko tekkee ci wolof jooyu xol, boo xamante ne ji day dund lu doy waar. Muy soir bu compliqué boo xamante ne ji xëy na ci biir semaine bi boo koy teg da nga koy dagg-daggee, wala lépp du mën a jàll. Ñuy tànn àjjuma di ko indil Sénégalais yi. Liñ ci jublu mooy kenn ku nekk boo nekkee ci mbir, lu mu compliqué compliqué, lu mu difficile difficile difficile, boo déggee di nga xam ne am na keneen ku la rawle. Ñoom ñiy ñëwit, liñ fiy séentu mooy li ñuy dund mu nekk seen xol, yàgg ci, ñu amee fi solution. Loolu nag askan wi la ñu koy bàyyeel, ndax bu dee ñaan la, borom xam-xam yaa ngi ci réew mi. Bu dee ko am cas social boo xam ne dafa jar ñu taxaw, borom daraja yaa ngi ci réew mi. Donc moo tax ñun dañuy jottali rek. Ay ca fu ñuy tàmbalee?
Fi ñu avant ñoo tàmbali tam, Ndiaye, dañuy ñaan Yàlla mu guddal sa fan rek, parce que téléphone bi fan yi maa ko yor. Nit ñaa ngi la ciy gërëm, ñu ngi lay sant.
Ban la ci?
Muy 17 17 bi.
157 Ah, Yàlla na Yàlla
ñu ngi kontaan bu baax a baax ci interpellation yi ngay def ak ni affaire bi di demee, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax.
Maa leen di gërëm bu baax may.
Te ñu xam ne ku fi am soxla it, ñu ngi lay taxaw, parce que ñoom ñu ngi delloo ci waat di ñu woowaat ci numéro bi. Ñu koy jógleel waat askan bi.
Jërëjëf.
Muy lu am solo.
Jërëjëf.
Mais Ndiaye, problème am na.
Problème?
Waaw.
Ban la?
Waa jii de dafa jong ñaari yoon.
Luy loolu?
Dafa jong jong waat.
Laay, laay, bu ma reetaan loo, taxawal ma wax la, laay.
Ndiaye.
Xam nga man dafa am yoo xamante ne ji.
Li problème la de.
Waa déet.
Daa jong jong waat.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Dafa jong.
Waa déet, loolu nu mën a nekkee, laay?
Ndiaye, dafa jong jong bi am problème.
Ah.
Waa ji dem hôpital.
Waaw.
Ñi ne ko faaw nga jonguwaat. Waa ji jonguwaat, traitement bi ni mu ko waree defu ko. Mu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar fu mu toll nii. Musiba baaba kumba de.
Boo nee mala la tane, Aba ñëw joggati ko, nga ne Aba tane, lay phonique ñëw joggati ko, mais xam nga. Moom anamu.
Waa ji mu ngi ni, ñu déglu ko xool.
Ay ca.
Man dama amoon benn problème, mu dem ba sonal ma, mu ne foog ma indi ko xalaas, ngeen xelal ma si, dimbale ma si. Man damaa ne woon Saalum, falaa yaru, falaa yaru, jongee fa nag, waaye jong bi ma jongoon baaxul. May sooxaale moom ba am 26 ans. Affaire bi nag gën maa sonal, di daal métti. Léegi ma dem def analyse Grand Dakar, ñu yebal ma Abbas Ndao. Ma dem Abbas Ndao, ñu ne ma foog da ngay jongaat. Léegi ma préféré jongaat. Ba mu ñëwee toog ci kër gi nag, donte maa ngi yor sama liggéey nag, ma xam ne sama liggéey instant yi taxaw na te man leen maa dàq. Mu am une semaine mu yéex a wér.
Booy bi ma dëkk ak na ma médecin bi nee na danga koy raxas. Man ma jàpp na ndox la wax, ndox leen koy raxasee rek, ma jël ndox raxas ko. Ma raxas ko nag, affaire bi foofu la problème yi commencé nag. Affaire yi niw yi niw yi niw yi bay bëgg dee. Ma dem hôpital, mu sonal ma bay bëgg dee, di def analyse, xaalis bi ma amoon yépp def naa ko si, jënd naa ordonnance ba bëgg dee. Instant yi sonn naa, ku ma jàppale rek laa bëgg te Yàlla tax. Xaalis bi ma amoon yëpp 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 def naa ko si hôpital. Lu ma waaye mën a dimbalee te Yàlla tax ba ma mën a génn ci situation yii. Instant yi meer jaaxle na, instant yi daanaka fan yi dafa sonn, yoratul dara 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 dara, daa jaaxle, boppam daa ubbu. Léegi nag ma ñëw indi ko xalaas pour ngeen dimbale ma si ak ngeen xelal ma si, loolu rek laa bëgg. Ordonnance tey boo ñëwoon ci kër gi nii ba mu wan la ordonnance yi da ngay tiit, mbuus ba mu fees dell ak ordonnance. Wala boo ñëwoon ba ma wan la feebar bi nii da ngay waaru si Yàlla, wóor na Yàlla. Mais médecin yi moom soo yoratut xaalis rek daanaka duñ la laal. Léegi nag bëgg naa ku ma jàppale, bëgg naa ku ma jàppale trop trop bu mu génn ci situation yi ba mën a delluwaat sama liggéey, ndax meer man la yaakaar. Lu si waay lu mu waay mën a dimbalee rek ak lu mu waay mën a xelal rek te Yàlla tax nga defal ma ko.
Ndiaye.
Man de li ma koy xelal, laata ñuy yegg ci nit ñi di ko jàppale mu am lu mu fajook yooyu, mooy na delluwaat hôpital, na delluwaat hôpital. Parce que ni mu waxee ni ay infection yeneen da ci mën na ci am.
Mën na see nekk.
Na delluwaat hôpital. Beneen bi ci topp mooy, boo nekkee ci traitement, bul déglu ku dul conseil yu médecin bi lay traité. Xaritam bi ñëw ne ko médecin bi ne da nga koy raxas, dafa waroon woo médecin wala mu dem ba ci médecin ba laaj ko nu ñuy raxasee.
Nu ñuy raxasee.
Voilà, parce que wax na ko wax ju yeggul, lor na ko. Beneen bi ci topp mooy wax na lu am solo, nee na réew mi boo bëggee faju te amoo xaalis da ngay sonn. Lu jar a bàyyi xel la. Laay ndax xam nga Sénégal ñett yi bokk na ci li fi gën a jafe: bëgg a lekk-lekk, wopp faju, ak jël décision maandu ñu bàyyi la ci.
Waaw.
Na dellu hôpital. Maa ngi gis benn vidéo, benn femme bu yóbbu woon doomam fajor, waa hôpital ba dem ñu war koo faj, ñu ne ko dañoo grève, mu nekk ci jaaxle. Munoo man bokk du ma joxar bi baaraam tuuma ñi ko waroon faj te fajuñu ko, parce que dafa am lu leen dugal ci grève te xëyuñu xëy rek toog seen kër. Munoo ànd ak ñoom parce que ki gàddu doomam mu sonn, muy jigéen, yaakaaru ci kenn, ñëw ne la fajal ma ko. Waroon nga au moins def dérogation ba pare. Looy def nga soog koo def.
Soog ko def.
Donc dafa xaw a doy waar.
Ndiaye, damay yokk lu doguma la ci loolu rek, mooy que ni nit ñi tamit il faut ñu def attention. Boo xoolee da ngay feebar sax, ñu bokk même symptôme, ma jox la sama garab bi ma daan jël.
Waaw, mooy automédication ñu koy tudd, xaw ma nu mu tudd.
Waaw.
Loolu moom dese naa fi yi ma doon naan doom yaa ngi fi, xaaral ma jox
xaaral ma jox la ci doom yi. Mooy li dal waa ji rek, raxas rek nga raxasee nu la neex.
Moo taxit de, mais na dellu hôpital.
Na dellu hôpital.
Le temps que ñu seet ñu ko dimbale.
Ñu ko dimbale.
Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye, kii benn ndaw si la boo xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe ci guddi yu yoo xamante ni bër bi setagul.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la. Sonn na lool, jaaxle na, Ndiaye.
Ah bon?
Ma bëggoon nga expliquer rek soxna si guddi yu mu nekk nii.
Ah, mooy ki nga ma doon wan.
Waaw.
Non, kii kaam dafa compliqué. Moom nee na dafa am benn waay boo xam ne marchand ambulant la woon. Nekk jeune. Ñoom ñaar ñu bëggante, Yàlla def ñu sëy. Mu am ëmb, mu jël ci ëmb. Jour bi mu wasi na hôpital, waa ji fekk ko fa ne ko lii nga ma defal dinaa la fay ba àdduna yëpp teg ci seen bët. Laata ngénte di ñëw, femme bi di génn hôpital, moom waa ji jël na gaal dem bitim réew.
Dem bitim réew.
Xaaral ma yem foofu, parce que suspense daa am ci loo gis.
Waaw, ñu xool.
Déglu.
Déglu xool.
Yéen waa Xalaas, dama nekk fii benn ndaw waa nekk ci ay problème, ay situation yu doy waar yu yéeme, ma koy dund dund wi di bëgg a yàgg ci man, ndax dama nekk fii, sama yaay gaañu, sama papa gaañu. Waaye sama papa avant muy gaañu fekk amoon naa borom kër. Bi ma amee borom kër, borom kër gi nag marché ambulant la woon. Yàlla dogal mu takk ma. Bi ma takkee, ma jëlee ci ëmb. Bi ma ci jëlee ëmb, Ma am doom. Bis ba ma amee doom la ma fekk ci hôpital ba ma nekk, ne ma diw, ma ne ko naam. Mu ne ma lii nga ma lebal de dinaa la ko fay bu soobee Yàlla. Ma ne ko ah, mu ne ma waa baax na. Mu ne ma lii nag yow dong laa ko wax. Ne ma maa ngi dugg si gaal yi dem, waaye dinaa la fay sa bor ba mu mat. Daa di génn dem. Bi mu génnee dem, fi ma dëkk ak samay famille ñëpp ne diw de am na doom, waaye jëkkër ji dafa daw. Koñ bi ma dëkk tamit ñëpp di ma waxee baat boobu. Mu joxe doomam nuñ koy tuddee, bés ba jot ñu tudd ko. Biñ ko tuddee nag, Yàlla dogal ma sonnoon ci weer yooyu torop, waaye moom Yàlla dogal ba mu demee, Yàlla ubbil ko fa buntu wërsëg. Ni mu ko waxee woon ak man noonu la ko defee ci àddina. Ma mel lu ma neex, am lu ma neex, macha Allah, dem. Boobu tamit aw ma woon benn naqar, aw ma benn problème. Waaye boobu lu ma wax ci famille bi mooy am ku nekk looy wax dig ma ci dugal, ndax boobu yor naa situation, yor naa loo xamante ni macha Allah kenn mënu la kaa wax. Ma dem ba ubbi place alimentation, place bu mag. Boobu tamit aw ma woon benn noon, lépp ma teel a sotti. Yàlla dogal ba sama jëkkër dem, mu ne ma de ah diw de dama bëgg nga ñëw fekk si ma fii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu waxtaan seeg sam papa, ñu toppatoo samay kayit ba dara desul lu dul ñuy préparé dem. Bi may préparé dem, fi ma njëkk a remarqué ni laa ko commencé am ak moom problème. Ma ne ko diw, mu ne ma naam. Ma ne ko man nu may ñëwee foofu si yow di fi bàyyi sama doom? Mu ne ma doom ji de doo fi am weer te fekk si wuñu. Waaye bi kayit yi ñëwee ba dara desul lu dul ma ne bis sàngam laa war a dem, ma toog ak sam papa ci saal bi, boobu gaañoogul, ñuy seetaan télé. Ma jël kayit yi ni ma ko tegee noonu sama wet, fekk balaa ma ko doon jël sax damay dem Italie di fi bàyyi sama papa ak sama doom. Kontaan bay bëgg a dee, teg noonu kayit yi sama wet, toog sama wetu papa ñuy seetaan télé. Ma jékki-jékki daal jël kayit yi di ko daggate pièce par pièce. Sama papa bi mu tourné ak bi ma tëggee mbéj bi benn lay, passeport la nangoo ci man. Fekk xotti naa kayit yépp. Sama papa jaaxle tamit, ñu noppi bàyyi noonu. Coow ne kër kër këpp, sama mag mere ma si. Xamuñ ñu mu demee. Sama jëkkër su ma wooyee ma koy daggal ay saaga ndey, di ko xas lu ne, fu nekk ñu dem fa, fu ne ñu dugg fa. Waaye daal ma jàpp fi ma jàpp rek, su ma wooyee ma koy saaga, su ma yónnee xaalis duma ko jël. Ay waajuram dañoo bañoon sëy bi, waaye mujj ñu ne damay sëy si te dëkk ca ginnaaw Kaolack. Ba Yàlla dogalee ma dem foofu sëyi, papam bi bañoon dafa mujjee nangu, ki yaayam ak magam bu góor ñu jàpp fi ñu jàpp rek di ma def foofu lu ne, naqar bu ne si àdduna ñu ma koy. Magam bu góor bi nag tëkku ma ne ma bu soobee Yàlla dinga fi jóge wala ma rey la. Bi ma waxee lool, 2 fan laa si teg, ma boot sama doom topp àllu Saalum bi di dox di dem. Boobu Yàlla dogal sama papa mi ngi liggéey, ma topp àll bi di dem, boot sama doom, man ak Yàlla kese, xaaja guddi di dox ba ca taliba rek di dem. Ndekete am na benn oto tamit mi ngi sama ginnaaw, moom tam mi ngi may bàyyi xel. Mu dem ba dab ma ne ma waa sama jigéen foo jëm? Ma ne ko man de place sàngam laa jëm. Mu ne ma boo demee ba foofu di nga xam fi nga jëm. Ma ne ko waa. Mu ne ma yéegal. Si la ma yéegal indi ma ba sam papa. Sam papa keroog biñ ko fëggee daf maa kottu di jooy. Mu ne ko kii de place sàngam laa ko fekk mu dox di dem. Sam papa sant ko daal di koy gërëm. Ma nekk ak moom ay fan, mu ànd ak seeg man ñib ñu ñibbi si fii Dakar. Waaye après si laa continué waat man nag sama jëkkër jooju, ñu nekk si ay problème. Chaque jour fu ma wooyee ma koy saaga, bu ma yónnee xaalis du ma ko jël. Ba mu Yàlla dogal moom tam mu dem ba fipp may ma baat, ma nekk tereewul nag ma nekk fi di dund lu metti, dem ba am goitre, muy feebaru naqar. Ma sonn si torop, jaaxle, changé waat, nekkaat beneen nit. May dem ak sama feebar boobu rek di dem ba Yàlla dogal mu tane. Bi feebar boobu bi mu tanee nag, bii ma leen di wax nii si la ma dal benn crise bu metti. Damay jékki-jékki mu dal ma. Bés bi ma njëkk a dalee si àddina, parce que demoon naa ba am Petersen place di fa jaay ndékki. Bés bi ma njëkk a dalee Petersen la ma njëkk a dalee. Dama jaay ba wàcc, pare raxas samay ndab, wàcc toog. Ma toog si place bi ba si yàgg, taalaat gaz bi. Bi ma taalee gaz bi, ma ne waa man lu may def nii? Ma jël pool bi teg ko si, jël diwlin bi sotti. Bi ma ko sottee laa gëj a xam fan laa nekk. Ndekete diwlin bi tamit sens na ba ma daanu foofu. Bés boobu la ma lii njëkk a dal. Ma daanu, jël diwlin bi weqoo sotteeku sama tànk te yëguma si dara. Ndeke sedd naa foofu guy. Benn xale bu góor moo dugg ca place ba yuuxu, daan ne waa diw mi gis ngeen ko. Ñëpp daw si, ñu woo sapeur, sapeur ñëw jël ma. Lakk bi am na 2 atu Yàlla bañ a wér. Ma am ku ma xamanteel benn marché ambulant tamit, moom it mu jàppale ma torop.
Si laa xamanteeg moom ba Yàlla dogal mu nekk sama jëkkër.
Loolu it xam nga problème bee passé na.
Waaw.
Fii it problème la.
Ñu déglu.
Moom tam Yàlla dogal na comprendre na ma, xam na may kat, waaye daal li cat li am am bi ak mën-mën bi, ndax lu mu xam mi ngi koy def, lu mu mën mi ngi koy def. Man mii sëriñoo sëriñ dugg naa fa. Fii ma nekk nag problème bi ak xat-xat bii ñu nekk, fu ñu dëkk ñu génne ñu. Sama mag bu góor sax daf maa mere ndax xamul nu mu demee, ndax chaque jour ñu woo ko ne ko diw ma nga police, diw yóbbu na diw police. Lépp feebaru crise bee ko waral, ndax ku ma dëkkal su xamee ni man lii moo ma dal nga may tooñ naan kii dafa dof, day daanu ay rabak xale yee koñ bu ma mënti dëkk, loolu lañ may tooñee. Sama moroomu jeeg ji noonu, kii dafa dof, dafa daanu, day daanu ay rabak, dof laak. Ku ma waxal ñaari baat loolu nga may wax, ma ciy xeex di xuloo, ma sonn jaaxle. Sama jëkkër ji tamit noonu sonn na, jaaxle na. Ba tey jii may wax ak yow nii, 3 fan xëyu ñu ngi yéeg ak a wàcc ci kër gi ñu jàkkaarlool. Ndaw si dafa ñëw fii ma dëkk, xam li ma dal, mu taxaw sama buntu néeg ne day jënd, mu ne day jënd, waaye dafa taxaw pour moom ne ko, mu ne ko ana seen dof bi daanu fii. Ma si laa ubbi sama buntu nag yem si moom, mu nekk fi di wax, ma tontu ko, ñu coow si ba coow am si, jëkkëram dugg si, sama jëkkër dugg si. Et fi may waxe yow ni bésu tey jii lañ ñu woowoon police ñu dem, te lépp loolu moo ko waral. Moom mi tamit sonn na, jaaxle na, bàyyi na jabaram, bàyyi na bépp fameem ndax man.